Tey lan moo xew? Ministre Dame Diop mooy Dame Diop, Diourbel la dëkk. Réew mi ba ñu respecté ko ci, dénk ko ci ay pàcc. Mu nekk aussi ànd ak Macky Sall, président Macky nekk au pouvoir, parce que li tax ma naan Macky Sall ba ñuy wër dëkk ba teelu leen, ma wax leen lu dul deñ. Premier meetingu APR fii lañ ko defee, ci nii, ci anam yi. Kon mën nañoo ci. Ndaxte aussi Médinatoul, na ngeen xam ni lu nit di tàmbali, su ko tàmbaliwul fii, man aw ma ca wax. Heureusement, ministre Dame Diop dafa respecté loolu ba nga xam ni tey suñu emploi du temps ni mu yaatoo, mu ni déedéet, lu ma man ci def, kër gu mag laay ñëw tey, kër gu mag lay yendu, kër gu mag lay nekk fi mu nekk nii ba 4 heures du matin. Alors donc Mati Diop mii nga xam ni ñoo bokk ndey ak baay, du ni cëru rakk bi kese lay dox, da di cëru responsable APR bi. Moom dafa yor réseau des femmes RSE. Dame Diop di magam, mu yéene ko am jeexital ci moom. Dame nekk ci buntu jël dëkk bi. Mati ni kenn du ko ko nettali, day ñëw ak mbooloom. Mati nag li mu ñëwee du ni rek dëkk yi la àndal ak xame yi, dafa ànd ak une délégation yoo xam ne Dakar lañ jóge. Mais lu tax ñu jóge Dakar? Dakar la ñu dëkk naam, ñii fa la ñuy sëy, ñii fa la ñuy liggéeyee, mais daf ni leen suñu càmmiñ dafa soxla Njaareem, nañu dem ca suñu mbokki Njaareem ñu wax ak ñoom. Bi ñu xëyee tey ba léegi, ku ci nekk fa nga yaroo wala fa nga juddoo wala fa ñu la xamee ci Jurbel, fa nga yendu, yóbbu fa waxu Daam ak waxu Benno Bokk Yaakaar ak waxu Victoire. Donc ñooñu ñu leen di sargal. Alors nag ñun dañu am programme bu tudd Ànd Tabax Njaareem. Dame Diop ñi moo ko jiite ci commune bi ak Moustapha Gueye au département. Da di nag ñun Benno Bokk Yaakaar lañ, maag Dame Diop ak ñi ñu àndal, mais Mati Diop Dame Diop rek la su ko neexee. Mais nag na ngeen xam ni sotti ci la ak def ci, ndaxte Moustapha Gueye suñu frère la, ñoo tabaxandoo APR. Defe naa ni kii moo njëkk ak man ci APR yu Njaareem. Xale yaa nga ne màgg nañu, mën nañu jël Njaareem. Donc di wax man damay wëlbatiku noonu laa ñëw, sama koñ laa nekk, nekkuma télé. Alors su ko defee ñu xam leen, ñun dañu am doole. Ki fi nekk nag defe na ni dafa am doole, mais ñun suñu doole ñun ñu ngi koy wone ci dëkk bi te yoruñu dëkk bi. Suñu jëf ñu ngi koy wone ci dëkk bi te yoruñu dëkk bi. Waxuma la Dame Diop ministre li muy jël ci doomi Njaareem, nga xam ne 10 DG la jël ci Njaareem, bañ naan ko doy na, yaa ngi yàq parce que yaa ngi jël Jurbel kese. Wante ñooña rek ñu jël mat nañu ku ci ne 1000. Loolu man ngeen ko seede yéen ñëpp. Suñu frère Moustapha Gueye ak DG yooyu yëpp ngeen gis ak Pape Mamadou Fall, li ñu jël ci dëkk bi, tàllal leen seen loxo su ngeen ko xamee. Alors mën nañu ko te dinañ ko dox, te mooy tànki Dame Diop te moom la ñu nekk. Mati Diop nag daf ma waxaat ni ma: Thierno, waxal ma ci Dame, da nga wax ci sa bopp. Mais man su ma waxee ci Dame rek pare na, parce que daa may man, ndaxte liste bi bi mu koy def daf ma wóolu ni ma: Thierno kaay. Ma ñëw, mun ma lii ñoo ko bokk, xoolal noo ko gisee.
Mi ngi nii taxaw, ñu defe ko na mu gën a rafete. Liste bi ñi ci nekk ba le 42e place, ku ci ne mën naa yor dëkk bi. Daam yaatal xolam boole ci waa kër gu mag. Man maa ngi ci liste bi, maay numéro 7, maay Amadou Thierno Diop. Yéen ngeen xamee ma Thierno Diop. Yes. Alors nag, au nom de la mouvance et de l'APR, balaa le ministre di jël la parole, ñu sant suñu rakk ji Mati Diop, parce que nekkul ci liste yi, mësuta laaj pour nekk ci, mais def ni lu ngeen def ma ànd ceeg yéen. Moo tax mu jógee Dakar ñëw Njaareem, ànd ak ay nitam, ñu leen jàppale leen dàmbu ga. Alors tey dama ni la am nañ doole, parce que en 2008 et 2009 bi ñuy def meeting fii, ah, ñu ngi woon féete nele. Yàlla di doxal jamono, di doxal jamono ba Macky Sall jël Sénégal, gagné élection yi, fal Dame Diop. Depuis le début, fu mu ko fale mu def fay excellence, mu gën ko fal. Kon kii mën na yor dëkk bi. Moustapha Gueye nekk suñu rakk, ñu yar ko ci parti bi, muy màgg ci parti bi, di def ci parti bi, di wane des preuves ci parti bi, ba nga xam ni tey kër gu mag gii ñuy taxaw, suñ fi taxawee ni Moustapha Gueye grand responsable la, kenn du ko wet. Mu jël fii ci dëkk bi, ci gox bi, moom Pape Amadou Fall, loo xam ni kenn mënu ko wet. Ñun mën nañu yor dëkk bi, ndax yoruñu dëkk bi di def ci dëkk bi. Man nag lu taxaw ci dëkk bi comme projet structurant maa ko fi def, ñu yàq ko, mais du tee may def. Nee naa du ma ñeñi, man ñeme naa suma ànd ak Dame Diop. Alors nag dafa am ñoo xam ni dañ naan ñoo aye lii, ci ay gi lañ ko def. Loo leen fi gis, Macky Sall la. Su doon ay affaire u ay rek, suñ nee ma ay gi, ma ni marché bu lakk bi xanaa ci ay gi la. Waaw, léegi corona xanaa ci ay gi la. Moom dafa tàmbali, ñu jox ko dëkk bi. Lim ñu njëkk a jëndal mooy ambulance ak corbillard. Ñu ni ko delloo ñu dëkk bi, muy inauguré morgue ak cimetière. Et gars yi, seet leen, est-ce que loolu c'est normal? Bañ leen bu ko fi kenn def. Kenn du commencé ak ñun corbillard ak morgue, terminé ak ñun ambulance ak cimetière. Ñoo lànk nii dong la demee. Kon nag ñoo ngi leen di woo, yéen waa Kër gu Mag, au nom de Dame Diop et de la coalition Benno Bokk Yaakaar, au nom de Moustapha Gueye et de la coalition Benno Bokk Yaakaar, pour que le 23 ñu gagné ma financement.